Instant ma jékki-jékki ma bind ko, ma ne ko, ma mentionné waat ko, ma ne ko su doon balaa mu ma doon neex ma xam yow yaay kan, yow miy wax ak man, ndax bu ma xamee yow la kan, di nga xam ne reewuloo sax, comprendre nga? Après ma mentionné waat ko, ma ne ko yow reewuloo. Et que affaire boobu daf ma metti démb ba léegi. Du question le fait que sax mu may mentionné ne ma wax ay waxu Ouzin Keita wala affaire yooyu, du question. Mais xam nga lan man moo ma jaaxal mooy que ne nan la nit di mën a permettre di tooñ ku ko deful dara. Man loolu laa mënul concevoir au fait. Man sama bopp moo mënul accepter loolu, sama bopp mënul accepter loolu. Du coup bu mu defee loolu, ñoom seen gang boobu yépp commencé di pelloo, bu kii waxee jox kee, kii reetaan, kii ne ak bopp bu rëy bi, kii ne patati patata. Mais man loolu defuma kaa de kaa, loolu defuma kaa. Sama bopp rëy mënu rëy Ouzin kese wala ma yéeg laa yépp. Xam naa ne man li ma sañ ñoom sañuñu ko. Li ma metti mooy dañuy nekk ci derrière faux compte yooyu, comme ni ma ko waxee rek, doo xam kan la exactement moo nekk di wax ak yow. Man loolu mooy sama problème, mooy que ne bu ma xamoon ñooñu tey jii te man li ma leer mooy que ne man du ma taxaw, man xale bu ndaw, te li ma leer mooy que ne ay xale yu tuuti lañ, soit say moroomu doom lañu wala ña nga xamante ne magee nga leen du bari et tout. Pourquoi yàqu boobu nit yi jël bëgg ka def seen bopp, bëgg daal nekk genre je m'en foutisme, tamay toog ci TikTok bi, nekk ci sama derrière benn faux compte, di saaga ku ma neex, di xas nit yi, di leen wax du n'importe quoi. Mais ñooñu, man je vous dis sérieusement, ah yéen sérieusement, yéen déjà vous n'êtes pas mentalement, vous n'êtes pas stable, yéen stable loo leen ba pare da ngeen matadi au fait. Bu dee sax ay xale ngeen, da ngeen matadi, parce que nit bu mag, nit bu responsable, nit bu ka nga xamante ne da nga respecté sa bopp, dafa am ya nga xam ne danga koy jombale sa bopp. Lu mel ne tooñ, surtout tooñ. Tooñ man tooñ mën na ma dofloo au fait. Nga toog di tooñ nit, tooñ di tooñ ka nga xam ne defu la dara, jotewul ak yow, xamul la sax. Parce que man écran bi, man yéen a ma xam, man xamuma leen. Ñooñu ñi ci faux compte yooyu, man xamuma leen, xamuma leen. Mais dañuy ñëw toog wax la ay wax yi nga xamante ne ba pare. Dama leen di wax benn affaire. Am na ña nga xam ne ñi ci ëpp, ak xuraanu karim laa leen giñal, boo leen gisee da nga leen di yërëm. De mooy nit yu tekkiwul dara boobu, maanaam nit yu tekkiwul dara ci seen àdduna, da nga leen di yërëm. Dama dem Sénégal. Léegi sama doom yi dañ doon romb par hasard ci benn rue, ñu gis KFC, ñu ne ñoom dañoo bëgg a dem KFC. Léegi ñun ñu laaj chauffeur bi, chauffeur bi ne ñu am na benn KFC ci corniche bi. Mu yóbbu ñu fa. Après ñu ñëw, biñ ñëwee man la woon ak sama jëkkër, sama doom yi ak sama nièce ak chauffeur bi. Ñu ñëw ba ci corniche bi, mu gaare, ñu dem dugg pour uti place pour toog. Léegi bi ñu ñëwee, ñu daje ak benn gel ci bunt bi. Sama nièce bi dugg, gel bi ne ko ak sama jëkkër, gel bi ne ko du ngeen mën a toog parce que dañuy defar KFC bu kii bi, bu corniche bi, dañ koy réfectionner, donc amuñu place pour ngeen mën a toog installé. Bu dee da ngeen bëgg a lekk, emporter kese moo am. Juste man may dugg si. Léegi mu ne bu dee da ngeen bëgg a toog, da ngeen di dem bi nekk Mermoz. Juste man may dugg si si biir KFC bi rek, gel bi ne ma: "Waa kii du Jessica?" Ma xool ko, dama ko bëggoon wax du man. Sama nièce bi ne ko moom la kay, moom la. Après man sax dama énervé benn instant, dama ko ne: "Lu tax nga koy wax ne man la?" Mu ne ko ne non, parce que déjà boobu dama watu woon, c'était pas évident pour man, c'était pas évident moom mu xàmmee ma. Du woon wat bi, mooy beneen bi ma njëkkoon def. Après mu ne ma: "Waaw, débloqué ma." Si saa si mu ne ma nii: "Waa léegi nag débloqué ma, débloqué ma, waaw, débloqué ma, sinon boo ma débloqué wul dinaa ko wax." Mu wax benn tur, benn gel bu nekk ci TikTok bi, ki nga xam ne moo ma fi indil coowu ay dañ la tëddee, tëddeewuñ la. Donc xam ngeen ki may wax. Mu wax ma, elle m'a fait son nom. Mu ne ma sinon dinaa ko wax ni danga ma bloqué, xaw ma lan ak lan ak lan.
Léegi ma ne ko pour lan nga may tuddal nit boobu noonu? Mu ne ma, ma ne ko kooku lu tax nga may tuddal turam? Ñun ñaar ban rapport la ñu am? Déjà man ak nit boobu duñu wax, donc je vois pas pour lan nga war a dem di may tuddal turu kooku, di fa yóbbu sama tur pour wax ne xaw ma lan ak lan. Léegi mu ne ma ah, léegi ma ne ko yow la kan sax dans tout ça, Karma? Ma ne ko léegi yow la kan sax ak loo ma def man ba ma bloqué la? Mu wax ma turam. Ci biir turam kooku mooy compte bi nga xam ne dama ko xàmmee ba bloqué ka sama bopp man. Benn compte bi nga xamante ne dalay fekk ci live. Xam ngeen man nekkatuma di live, amatuma temps wu live sax nag. Damay ñëw ci par exemple c'est affaire business bi, gel yi nga xam ne maa leen ci dugal ñuy live, ma dem di leen appuyer wala di leen ma wax ko yow la kan, mu wax ma. Même moom comptam bi daf may fekk ci ay live di ma xas, di ma bindal ay affaire, di ma xas. Après ma ne ko ah ok yow la. Ma ne ko yow xàmmee naa sa compte bi, yow danga may saaga di ma fekk si ay kii. Mu ne ma non, Yàlla tere, man kay Yàlla bu ma la saaga, man mosuma la saaga de, man xaw ma la nag la nag. Ma ne ko ok. Léegi ma xool ko, ma xalaat ak fi ma ko fekk, man fi ma ko fekk, moom fi muy liggéey, man fi ma ko fekk ak man ni ma wàccee si milieu boobu noonu. Te bu ñu tëb rek di bloqué, mais Karma, ñun tëbuñu tëb bloqué kenn. Man surtout man il faut une raison très valable pour ma bloquer nit ci sama compte. Man li ma mënul supporter mooy ku ñëw di la saaga ndey, parce que man pour man du question ne danga may, mais pour man loolu mal éducation la. Donc du coup man dama lay bannir ci samay affaire. Déjà kooku compté wul ci man, dama lay bloqué ci saa si, amul sax wax te duma la débloqué. Voilà, du soit da ngay saaga ndey, soit nga nekk di xas nit yi, di leen wax ay du n'importe quoi. Looloo tax man ma bloqué la. Sinon mën nga wax leneen, parce que man opinion nit yi dama koy soxla pour mën a jàng ci, pour mën a avancer. Man ragaluma ku ma critiquer, voilà, mais ku ma manquer de respect man je supporte pas. Donc moo xool kooku fekk ko man ci situation bi ma ko fekk, ma ne xoolal, xoolal lii, xoolal ma lii. Au fait ñoom ñoo ngi, yéen a ngi def ay faux compte, yéen a ngi dugg, yéen a ngi saaga nit yi, di jéem a damate nit yi, di leen jéem a jaxase ci seen biir vie et tout. Alors que tey jii nit yooyu bu ñu jàkkaarloo ak yéen dañ leen di sax yërëm, barke alxuraanu karim, dañ leen di yërëm. Xoola jël la sarax la sax moom si ngay gën a jekk boobu, si ngay gën a jekk. Yow nga ne yow yaay xas nit yooyu noonu. Comme li ñuy wax rek ci olof, xasit du xaste, xasit du xaste. Man je remarque que y a beaucoup d'indiscipline ci biir TikTok, beaucoup, mais beaucoup. Y a beaucoup de méchanceté gratuite bi nga xamante ne nit yi ñoo ngi koy incarner. Ba si tey ce matin man dañ ma woo ne ma am na benn nit buy live mu ngi lay tudd fële patati patatale. Man nit boobu duma wax si moom, parce que man je vous ai promis, te man doomu séeréer la, man doomu làkkat la. Man su ma la nee weex na, weex na, su ma la nee xonk na, xonk na. Man yaruñu ma ci ay caaxaan, man xaw ma caaxaan, man duma caaxaan, man xaw ma waxantu. Man gis naa ay la nga xamante ne xaw ma yëfu sauvage laa ko mën a considérer wala je sais pas. Dama remarqué que ne nit yi tellement ñu ci ëpp dañoo faux, tellement faux, mais tellement faux que boo koy wax sax yow tu deviens faux. Barki yonante bi, damay gis ay nit lekkante ba nga ne lii moom jeex na, àdduna bu tas la. Suba nga gis leen ñu doonaat benn àndaat. Man loolu ça me fait peur, daf may tiital, daf may tiital. Te man loolu laa nekk di gis, damay nekk di ko gis ci ay nit yu bari, dañuy toog lekkante, waxante wax yu ñaaw, suba nga gisaat leen ñu doonaat benn àndaat. Man damay laajte fii lan moo fi réel, lan moo fi réalité dans tout ça. Affaire boobu man xaw ma yéen de, ndax ça vous étonne, man ça m'étonne. Man loolu kaa la ma def kaa. Léegi bu dee yow yaay ki nga xamante ne boo jàppee benn affaire doo ko bàyyi, dañ naan waaw dafa rancunier, dafa soxor. Non, man loolu gisuma ne soxor la, loolu dëggu la, dëggu. Parce que man je vous ai promis une chose, man nee naa leen maay ki ngeen xam ne xamu leen ma.
Xamu leen ma, comprendre ngeen? Man maay ki nga xam ne man xamu leen ma. Da ngeen foog ne da ngeen ma xam, mais xamu leen ma. Maay ki nga xam ne dama jekk ci dof, maay ki nga xam ne dama jekk ci innocence, maay ki nga xamante ne nag su ma màttee, barki alxuraanu karim, bu daggutee du ma bàyyi. Te dama leen promettre ne leen def jëfkat yi ci biir TikTok bi, xoolal xanaa ma dee. Man nee naa leen su ma deewee sax sama am da leen di topp. Je vais vous hanter. Su ma deewee sax sama am dina leen hanter, ndax duma leen baal. Dama leen ko wax, barki alxuraanu karim. Marème Diop, nuyu naa la. Su ma deewee sax sama am topp leen, dina leen hanter jusqu'à la fin de vos jours, ba seen dernier souffle. Te li ma leen wax, man nee naa leen doomu séeréer laa, sama wax du deñ, Yàlla rekk ko mën a dindi. Nee naa leen maak yéen ba géej gi fer, duma leen bàyyi. Gis ngeen kooku noonu, dañ ma woo tey, ma dem ci live am, déglu ko tout droit directement, muy wax xaw ma lan, di wax ci man, di saaga saaga lu fee, di def yee seen yëfu caga yooyu, jikko caga yooyu. Man dama cee nekkut. Maanaam wax fii tey yàq nit gor, nga samp sa live pendant des années, un an ferme, chaque jour nga teg photo, wax ci moom, yàq ka njaajaan njaay ba yëg dara, ngay jéem a defar, di jéem a acharné wu feneen fa nga xam ne noo mene frega proprio niente. Ngay jéem a ne dangay wax yow di ëlbatik di dëpp ay wax pour man ma bàyyi. Maak yow si biir tomb sax du ma bàyyi. Yaa ngi dégg? Léegi nag am na benn gel bu fa yéeg wax la ka saf. Dama am jot fi ma nekk nii, dama am temps, aw ma temps toog di live ak xuloog benn bennal de, mais am naa temps ci yéen. Lu ma mënuloon daaw, daaw jéeg, ren double bi, triple bi, quadruple, cinq fois, 10 fois sax mën naa ko. Xaalis ci boppam laa yore te dama ko ci xëpp. Duma leen bàyyi, duma leen bàyyi. Yéen a xam vrai compte ngeen, ma xam leen nii, xàmmee seen kanam, am seen photo, xam fu ngeen dëkk. Yéen a xam ndax faux compte ngeen. Bàyyiwuma benn, bàyyiwuma benn. Loolu jarul sax ngeen koy waxan waxantu wala kooko taal live am naan leen ay Jési daf ma porter plainte. Man maa ko confirmé, te du moom kese, ñëpp laa porter plainte. Yéen ñëpp A ba Z yéen a ngi dikk, xaw ma dikk la, xaw ma fan. Man maa fa dem, man maa fa demal sama bopp. J'ai passé mes 10 jours jaabante dugg génn sama jour yi Sénégal. Yéen a ma tax a dem Sénégal, aw ma fa benn soxla. Yéen a ma yóbbu Sénégal, yéen a tax ma dem fa. Ma bàyyi lépp, jël sama famille entière, buub leen plus de 5000 euros de billets. Man ngeen xam ne jaral na ma, jaral na ma de. Su ngeen xamoon en bi ma leen amal, su ngeen xamoon en bi ma leen téyeel, su ngeen ko xamoon di ngeen jéem a reculer. Ndax reculer woo leen te bàyyi woo leen, ndax même bu ngeen toogul taal seen live di wax, seen faux compte yi ngi ci suuf di jéem a xool live bu ma dugg, ñu ñëw ne dañ may damat. Man kenn mënumaa damat. Man am na ku ma waxal tey ci suba si téléphone, mu naan ma yow liñ la def ci TikTok bi, buñ ma ko defoon ma dee. Man du ma dee, man du ma xaru ndax loolu. Man maa leen gën a dëgër bopp. Man bu dee bandi maa leen gën a wuyu fuuf 100 000 yoon. Xam ngeen lu ma mënul toog di xuloo. Man kat seen nday ay kurpeñ laa mën. Ndax am na ka nga xamante ne wóor na ma bu ma dajeek yéen ngeen taxaw ma taxaw, man du ngeen wax, da ngeen ma gisul sama jëmm rek. Man ma taxaw, xale yu ndaw yi di dof dof lu fii ci biir TikTok bi fii nii, man ma taxaw, nga taxaw, nga wax te sama loxo yegsiwul. Bon li kebe kebe yi naan, xoolal raxasu yépp man maa ko naan. Yéen sant bi ma sant rek, ku xam ñu sant ñoonu danga leen di moytu bu baax. Sant bi ma am man, ku xam ku sant noonu, bant bu gudd nga leen di laale, ndax ragal dëkku fa. Ku ragal juddoowul ci famille boobu.
Ku sant Kebe, dem leen ngeen laaj ñi sant Kebe nu ñu mel. Déjà man sama sant rek, ku ko xam rek danga may moytu. Dem leen ngeen laajte leen. Amul ku ragal ci famille boobu, amul, amul. Waxuma nag ngeen taxaw da balaa mu doon neex laa leen wax nii de, ngeen di def seeni photo, génnee ko, génnee seen vidéo ne fii laa dëkk, taal sa live ne man la diw, yow nii ak naa ak na le. Di ngeen xam ne lépp dëgg la. Bon, ngeen xam ne lépp dëgg la. Man maa leen gën a ñàng fuuf. Man awma lu may ragal, awma lu may tiit. Da ngeen di woo ka nga xamante ne góor la, muy sama jëkkër, ngeen laaj ko kii lan mooy moom, nan la mel. Nan duma sax kuy dellu ginnaaw. Man sama kanam bi di ngeen ko xool foog ne man dama ragal. Man dangeen ma mën a xoqatal ba ma bouger centimètre ndax yéen ñii. Su ma taalul live, man maa amul jotu live. Ak seen slogan boobu ngeen jël di duul, di ko gëm, duul bay gëm seeni duul, naan ay fay, ay dafa fay, fay land. Xanaa ku taal mooy fay, ku taal, ku am jotu taal live mooy fay. Man awma jotu taal live. Buzz bi ngeen di ut ci ay taal live, nit yi di leen seetaan, man buzz boobu xam ngeen ci lan laa ko def. Man samay nit rek, samay nit, man samay nit rek. Man business bi nga xam ne man maa koy def, dugal si ay nit rek ba business bi kese. Xoolee sama groupe WhatsApp dafa fees, mënatuma ci dugal nit. Damay ubbi beneen groupe di fa dugal nit. Bon, man xam ngeen ñàkkuma public. Bon, man ñàkkuma public déjà pour commencer. Hein, sama public bi, xoolal, 1991 personnes moo ngi nii. 1991 personnes ñoo nekk ci business bi may def. 1991, bientôt 1500 personnes. Te ñii ci groupe WhatsApp lañ nekk. Groupe ba fees ba ñuy ubbi beneen groupe. Xanaa man su ma jëlee sama lien live sànni ko ci biir groupe boobu, sama groupe kese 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 fii fees na. Waxuma leen waa TikTok de, groupe bi may liggéeyal kese, su ma ko sànnee rek sama live foofu ne leen kaay leen ci live bi, sama live fees. Bu dee ay waxu vie ngeen di wax, kon yéen waru leen, billaahi waru leen. Man maa am jotu def leneen, jotu def leneen laa am. Li ma am, jot bi ma am moo ma ëpp importance fuuf, barke rasulillah. Te ku keneen ku ko amoon ci yéen jël, munu leen ko am ndax baaxu leen. Du ngeen wax lu baax, du ngeen jëf lu baax, yéene woo leen nit yu baax. Kuy avancé ngeen di bañ, ku ngeen gis muy tàkk ngeen ne da ngeen dugg ci ay mettre lui mettre les bâtons dans les roues pour mu toog du dem. Yéenay kan ba nit yi duñu dem? Man xoola labbali fas taxuta fas a dem. Man maa nga ca kanam, wax naa leen ko bu yàgg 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 yàgg. Barki alxuraanu karim, di yeewu di toog ngay compter tey, nga naan tey la 2 jours rek, tey la 3 jours. Yéen balaa ngeen doon, bu ngeen doon liggéey sax mu tane, waaye liggéeyoo leen, xëyoo leen, gontu woo leen. Man damay toog di sant Yàlla. Xoolal, damay toog ubbi sama compte bii nii. Tey lan? Tey le 8, le 8. Xoolal, xoolal, presque 10 000 euros laa généré ci xaalis, te fii laa toog sama biir kër gi. Waa man lu ma nit di xas mu saf ma fu mu nekk nii? Lan la ma nit di xas mu saf ma? Yow miy laajte lii ñaata la, xool ko, 9857 euros, 10 000 euros ci 8 jours, 8 weer bi deewul de. Maa toog sama kër généré ko di business. Ngeen toog di wax du n'importe quoi si nit yi suba ba guddi jot, taal seen live, topp vie wu nit yi. Amu leen vie. Xaar nit dugg ci live ngeen ñëw ne da ngeen koy terroriser. Man xam nga bu doon tey da ngeen doon def seen kanam yi sax laa leen wax nii. Madiana, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Man nee naa leen, man j'ai le don de Dieu, mënuloo leen ma dara. Yàlla mooy xool ku ko neex mu taal ko, na moo ma taal tàkk jëppeet. Budul si lii ci lee lay doon. Fu ngeen laal mu ubbi feneen, fu ngeen laal rek seen sobe yi takk ci rek mu ubbil ma feneen.
Ngeen jël seen wax yu bon di wax, di cadre, di placer, di teg, di kii, muy indi yeneen rek, yeneen. Te lii nii du man rek. Yàlla dogal na ma jël ubbi dugal ay nit, ay mère de famille ñoo ngi fii di gagné lii par weer, di am ay 9000 euros par weer. Gannaaw Yàlla sama jëmm ji, kan moo ko fi def ci yéen si biir TikTok bi? Yéen ñi ñuy gërëm ak yéen a fi ne. Kan ngeen fi tax mu am salaire? Kan ngeen fi daggal salaire par weer? Salaire bi sax sori na. Kan ngeen fi tax mu sëy fi, am fi jëkkër? Yan sëy ngeen fi takk? Lan ngeen fi def lu baax? Kan ngeen fi faj? Ban néew ngeen fi yóbbu? Kan ngeen fi defal lu baax? Kan? Te pourtant yéen la kaña yu ndaw yooyu ci biir TikTok bi nee nañ yéen la ñuy supporter, yéen la ñuy supporter. Man waruma ku ma supporter si waxu naa fekk de ak yaa fi ne, ak toog di sos di yàq gor yi ñu naan la yaa fi ne, ak di reewantu. Seen reewantu googu laa bëgg ngeen xam ne day dakk ci A wala ci B, ci Z wala ci lu mu munti doon. Xaw ma ci kan ngeen koy yóbbu de, mais man xeebuma faux compte, xeebuma xale bu ndaw, xeebuma saaga, xeebuma xaste, xeebuma dara. Loolu avant la woon. Seen jot laa am nii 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 léegi. Compte bu ñëw bind, xamal ne maa ngi sa kaw. Plainte yi moom comme tulleeg màlle biir cybercriminel, dem leen laaj ci seen tur yi ndax ñoo ngi fa wala nekkuñu fa. Plainte ma teg pare ta toog di leen xool de. Ay avocat lay jël, fay leen ay millions, yebbi ko ni. Xam nga ku toog 8 jours mu généré 10 000 euros, bu la nee mën naa fay 5000 euros léegi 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 pour ñu toppal ma la nii nii nii, nga war kaa mën a gëm. Da ngeen doon reewantu, reewu leen. Naa leen wan ne maa leen gën a réew. Aller retour, aller retour. Waaw, am naa jot kay, jot de laa am, jot bu rëy sax xamoo ci dara. Jot fi mu nekk si seen jot laa am 100%. Xam nga danga toog, nga toog di générer xaalis. Dew ma fenn de, si biir kër gi laa toog, maa ngi nii toog croiser les bras nii. Su ma la wanee léegi nii nii nga gis 100 fii, balaa may fay live bi mu naan laa wonaat beneen 200 bu ci yéegaat. Ñooñu ñëpp a ngi ci biir. Ku ngeen laajte rek moo ngi ci biir, ku ngeen di waaj a laajteeg ñëpp ngi ci biir. Tout le monde. Dama leen bëgg a won ne maa leen gën a dof, te li ngeen jàppee ay fo, man dëgg laa ko jàppee. Li ngeen di def ay kaf, xam ngeen da ngeen di ne, da ngeen di ne da ngeen di divertiru di yàq gor yi, da ngeen toog di divertiru di yàq ay nit. Moom mooy seen divertissement, mooy xaaral ma xool dof bi, ah kii de moom moo gën a ñaaw yaay ci TikTok bi. Non, nañ leen taf photoom, aca nañ ko yàq, nañu wax ci moom lu bon, nañu fexe ba kenn du ko waxateeg moom, nañu fexe mu torox, nañ fexe bu live yi kenn du seetaan. Waaye luy ndeyu live? Ñun ñu live ba live cottu ndeyam nekkul. Ñu toj TikTok bi rajaxe ko xàcc boobu kenn jógagul, kenn taalul live. Luy live après loo ci gañe? Dara, gañe woo ci dara. 10 000 personnes, 20 000 personnes yi gañewuñ ci tus dara. 10 000 personnes karma, 20 000 personnes, 30 000, 40 000, yaa xam 50 000 personnes la seetaan. Boo wàccee xoolal zéro ngay wàccee, zéro zéro. Fexe naa boole naa 1500 personnes nga xamante ne tey jii bu weer bi deewee presque sa 25 000 euros taxaw si sa biir compte courant. Man looloo ma ëppal solo. Man maayin laa yor, maayin sama bopp day liggéey, day mbalax, di mbalax lu neex. Waaw, ñoom dañoo toog rek seen àdduna yépp duul la, wax lu la wóorul, tekkaane yaa xam nit ki di fen a ba set suba ba guddi ngay duul si nit ki rek.
Ku yéeg dàq laa duul. Man de li ma gis ci TikTok bi kaa la ma mujjee def. Man de ba may wax kaa, genre kaa yi taxuloon may wax de. Teg nii nit nii nii di leen yàq nii rek taxuloon may wax de. Man ba may kaa, nit yi ñoo doon indi seeni problème di ko partager ak sama public. Man loolu laa doon kaa. Man kaanaa presque at dem ba Sénégal, wàcc biir Sénégal, toog biir cybercriminalité di porter ay plainte ay nit. Sama benn yoon tur génnul ni ne ma dañ maa porter plainte ndax damaa kaa nit. Sama tur génnu fa de. Aéroport laa wàcc, aéroport laa duggaatee. Kenn new ma kaay yaa fi saaga nit, wala yaa fi ne woon nit nii, wala yaa fi kaa woon diw, wala yaa fi ne woon diw lii ak laa. Sénégal de laa jóge, yàggul. Maa ngi nii de. Bu doon kaa yuy tëj la, bon duma ñëw. Bon instant bi maa ngi nungu sin, wala ñu naan ma kaay yaa fi waxoon, di ma diri gauche ak droite. Man de tiituma. Man kaa yi may kaa de damay wàcc Sénégal nu ma neexee. Waaye kaa ya nga xamante ne yaa ngi ragal ne yow sa tura nga cyber, porté nañ la plainte, wax nga ci diw, te yow dalay jaral, dalay jaral parce que yow daal boo live foog nit yi seetaan la par force. Buñ la foog nga toog di duul rek, ubbeeku di sos rek pour nit yi seetaan la. Ah, na ma ci Yàlla musal, na ma ci Yàlla musal de. Waaw, waaye nag lu waay doon jaay lamb na, lu ngeen doon reewantu di ko bajjante ko fii nii rek jeex na. Ku yeboo nag bu la neexee nga continuer, waaye woy bi dina am daaneel, woy bi day am daaneel. Du ngeen bàyyiwul duma bàyyi. Toog nii toog amul ka nga xamante ne tey yóbbu naa la fee nga am màkkaama man toog di wax, man ma taal sama live man di saagante ak yow nii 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 nii, Yàlla tere tereeti ko. Ñi doon live boobu ba léegi nag des mois di taf di wax lu leen neex, ma ne pat patiiral la pour yéen dama leen ragal moo taxoon ma noppi. Dangeen foogoon ne dama leen ragal moo tax ngeen di live H24 ci sama man sama der man dig ne da ngeen di yàq sama der man ma noppi, man ma noppi, man ragal, man gone gi ma ragal kooku ndayam, waxuma ndayam, ndayaatu ndayam, maamam, maam ba nar a jur ndayam sax juddoogul hôpital, newagul ñee. Gone gi ma nar a ragal man mu samp live di wax si man, ma toog di ko seetaan parce que dama ko ragal. Kooku ki nar a jur ndayam sax juddoogul, ki nar a jur ndayam sax juddoogul. Bu dee fit rek ëpp leen ma ko. Man góor day taxaw sax di wax ak man ma song ko xeex, waxuma la xale yu ndaw yi mbuucaa mbuuj gi ci biir TikTok bi. Góor la, góor Yàlla laa wax, taxaw di wax ak man ma katt ndayam mbéj song ko. Man duma wax ay wax yi mënuma ko. Toog yaa ma ne woon ma ne la ngeen di kacc kacci noonu noonu, loolu mënuma ko. Man wax kat rek loxo bi dem na. Wax nga ne talaatan deer naa la ba nga naaw, nga may wax lan? Non, lii c'est du n'importe quoi. Toog nii rek à distance taal sa téléphone bi di wax du n'importe quoi si nit yi nii, di reewantu di bajjante ko nii. Yow bu ma dajeek yow rek lépp leer. Danga may rey mbaat ma rey la. Bu ñu dajee danga may rey mbaat ma rey la. Muy ngay góor may wala jigéen, yéen ñëpp laa yemale. Ngay góor wala jigéen da taxaw nga wax si man ma téegal sa ndey. Fit rek xam naa ne ëppoo ma ko. Boo dee góor nga, bu dee jigéen nga, bu dee fit rek ëppoo ma ko. Man nag ñu ci ëpp moom yàqantewu ma leen gis, parce que li ma commencé laay bañ a yàq. Xam nga man dama ëppal, aw ma munuma xaar, aw ma patience. Xel mu sell ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Xam nga man aw ma patience, patience toog nii di xaar. Tey jii am na ña nga xamante ne ñu bari dëgg la de, yóbbu naa leen ci berde, mais tey bu ma daje woon ak ñoom xiif naa leen benn peeru xiif ga nga xamante ne sama loxo yi rek mën na yàq lépp, sama loxo mën na yàq yépp.
Xiif naa leen benn peeru xiif ga nga xamante ne li ma def bu ma dajeek ñoom mën naa ko yàq ci ay seconde. Mën naa leen jël songu leen xeex yàq li ma commencé. Te xeex bi duma fajal li ma bëgg. Xeex bi duma fajal li ma bëgg. Seen reewantu geeg bajjanteku gi ngeen nekkee ci TikTok bi, arrêté leen ko. Fii moomu leen fi kenn. Fii Sénégal ñoo ko bokk. Ëpp leen fi kenn ay mbokk, ëpp leen fi kenn dara ci biir Sénégal. Ba tax ngeen ne ci TikTok, ëpp leen fi nit yi dara, ëpp leen fi nit yi mbokk, gënoo leen ñu dëkk Sénégal. Nekk Europe taxul nga ne kee Europe la nekk, xaaral ma toog fii di ko saaga ay ndey ak di ko laa parce que moom mënul ñëw. Am na ña nga xam ne ñoo ngi ci biir TikTok bi di saaga nit yi H24. Duñu saaga ku nekk Sénégal de, ñi nekk Europe la ñuy saaga parce que dañoo jàpp ne ñun ñoo ngi Europe, amuñu jot, mënuñu dem ba Sénégal wala amuñu xaalis bu ñu demee Sénégal, wala bu ñu demee Sénégal leneen lañ fay dox, mënuñu, amuñu jotu toog di leen porter plainte et tout. Donc moo tax ñu nekk Sénégal di reewantu. Ki nekk Europe di reewantu sax, demal Sénégal nga porter ko plainte, nga toog nga xaar. Demal ba Sénégal, bu fi nekk sax di yàq say xaalis yi ay avocat fii nii ci biir Europe, dangay dem ba Sénégal nga porter ko plainte foofu, dina fa wàcc. Bu fa wàccul niwam dina fa wàcc, dina fa wàcc tôt ou tard, day ñëw Sénégal. Bu wàccul aéroport wiiri dem Gambie wala Guinée wala feneen feneen feneen. Xam nañ Sénégal lu muy tëddee, jiitu ko fépp. Nga xamante ne fu mu fëlee frontière bu mu génnee rek moo ngi fa, photo ma nga fa, turam ma nga fa, jiitu ko fépp. Sénégal ëppale woo leen ñu fa dara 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 dara, ëpp leen ma ko Sénégal. Duma wàll yaan si de, duma guinéen, duma camerounaise, sénégalaise dok laa si ndey ak ci baay. Sénégal laa dëkk, fa laa juddoo, yaroo fa ba toll ni ma toll soog a ñëw ci Europe bi. Lan ngeen ma fa ëppale? Te ña nga xam ne des misères, ña nga xamante ne yow par exemple fi ñuy doxantoo Sénégal sax, fi ñuy doxantoo rek laa la wax nii de, ñoom duñ fa aw. Waxuma la doxantu de, mais ñëw toog waxtaan laa la wax nii. Ñëw toog wala dox dox romb rek, romb comme koñ rek, amuñu ko comme koñ. Comprendre ngeen?